Barthélémy Dias am na saraxub néew bu mu ñuy annoncé ni am na candidat bu ko bëgg a def, waaye nee na ab baaraam sax du ko fa am. Te nee na dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am ci mbir yi, ndax am na ku bàyyi muy dem muy wëndeelu, ñoom dañ leen a empêché. Ñu déglu dellu si waat.
Léegi lañ ma woo ne ma suñu campagne tey noroon na dem ak suñu caravane fële biir Grand Yoff ak Parcelles Assainies, ñu noroon tamit dem Patte d'Oie. Ñu ne préfet de Dakar nee nañu dafa am beneen coalition, mooy coalition Pastef, ñoom ñoo ñu fay jiitu. Ma bëggoon wax ci leer déjà, préfet de Dakar lu mu wax dafa tegul ci yoon, jaaduwul. Dañuy waxante dëgg te tooñ baaxul. Parce que ministre de l'Intérieur bu mu waxee nañ ko jox suñu itinéraire, lu ma doon bañ mooy lii, mooy daanaka démb dañu génn bi Dakar, mbooloo bu tàkku daal di ñuy topp, mu daal di jaaxal nit ñi. Tey nag ñu nekk comme ñoom, tant que cokkaasuñu, tooñuñu, wutuñu xeex, wutuñu deret, du ñu am xel bu dal. Ma bëgg nag wax ci leer, 2 fan nekk des, am nañu fi wut sarax bi Dakar, te sarax bi ay néew la, te mi ngi toll ci juróom benn néew. Ma bëggoon wax ci leer, te ku may waxal mu may dégg. Benn néew doo ko fi am, benn genn wàllu néew doo ko fi am. Comme yow da nga gëm ne ni que lu la neex def, lu la neex wax, parce que da nga yor nguur, ma la koy waxaat tey, bés ci bés yi lu nga nekk ni di nga ko dafa lu la neex, àndal ci ak ku la neex nag. Yaa xam sa ay ministre de l'Intérieur, yaa xam sa ay préfet, yaa xam sa ay gouverneur, parce que fu mu nekk nii bu ñu raayati wax ci, parce que kilifa da koy mët. Kilifa mooy lu tubaab di woy autorité, mais fii lu ñuy gis tey mooy ay autorisé. Moo tax may sàkku ci mbokki intercoalition bi, il ne faut pas répondre à la provocation. Waa ji dafa bëgg a këpp suñu yelluwaan, buñ ko nangu. Waa ji day wut deret ak néew ndax sarax buñ ko dikk, buñ ko jox. Te dimanche incha Allah, képp ku yeewu Dakar te démocratie, jàmm, dëkkandoo, salaam te aafiya ñor la, lii mooy opportunité bu nga am pour daal di soppi lu fi am, parce que lu ñu fi bëgg a woote tey Sénégal mooy guerre civile. Guerre civile mooy ñit te Yàlla jox ko nguur mu nor a liggéeyal askanam ak liggéeyal dëkkam, mu nekk di wut deret ak ay néew. Dama bëgg a wax ci leer, fii ba campagne bi jeex, su nekkee juróom benn néew yi ngay wut, mën na la baaraam sax doo ko fi am. Yaa xam nag fan ngay jaar ak ban sarax ngay génn ba am fi ndam. Kon nag askanu Dakar, fa laa bëgg a yem ci wax ci, bañ a bañ a bañ a bañ a dugg ci yenn yi.
Loolu la ñu xabaar moom Barthélémy Dias, muy daal saraxub néew bu mu wax ne am na ku koy wër ci gaañi. Beneen beet mooy dañ leen empêché ngir ñu caravane démb, ndax dañu am nag kii bi fi nekkoon. Bart nag ci moom laa déggoon keroog mu ni daal moom pare na am lu mu def, bu ko defee bu ko jaree sax mu dem tëddi kaso, waaye daal mooy bi coow li kii. Kon nag néew yooyu ñuy wax daal, man moom laa fi daan dégg ay wax yi yooyu. Lu tax nag mu bëgg koo ji nit ci caravane yi daal jaaxal na.
Waaw, lekk nga sama lekk ci nag sooy bi, ndax bi muy wax sama xel mi ci vidéo boobu la.
Ah, gisoon nga ko?
Gisoon naa ko barki démb rek bi ñu fi toogee, maa ngi koy wax, mu ni moom dina def li muy def benn yoon. Su jaayee sax mu dem tëddi kaso, moom amul problème. Après mu nettaliwaat ñu ne moom nitu mbedd la quoi. Fu mbedd moom kaana la. Noonu la ko waxee, donc su taxawee Kaana la.
Moom kaana la. Ah oui.
Kaana la, kaana mooy def yi muy def. Ma nitu mbedd yi d'habitude ay kaana la ñuy doon. Mi ngi noonu sooy bu léegi nag man li ma jaaxal mooy moom dafa respecté wul sax autorité yi fi nekk. Xam nga ba ki démb bi ko ministre de l'Intérieur di laaj itinéraire am, mu bañ ko ko wax. Peut-être moom ministre bi lii la doon sóor. Moo tax mu laaj ko, mais ba mu ko laajee lan la ko tontu, daf ne ko carrément du yow yaa may wax fi may jaar. Mais bien sûr, gisoo.
Ministre de l'Intérieur bi.
Waaw.
Loolu de kon gisuma ko rëcc.
Du ma la wax sama itinéraire parce que du yow yaa may wax fi ma war a jaar. Amaana su ko ko waxoon ne ko bëgg naa dem Medina, dina ne waajee changel nga dem feneen. Bàyyi ko moom mu dem àggale. Mais nit koo xamante ne nii nag foo toll yow sa ay nit ñi ngi yore ay gànnaay, nga ngeen war a daje ji ci benn mbooloo. Sooy bu loolu kay ministre bi bu moom mooy gérer responsabilité boobu, dina teel a artu ne leen xaar leen, te moom waxu la doo fa jaar. Xaaral kii génn nga dugg. D'habitude loolu lay demee, même Bougane ba mu nekkee Bakel dañ ne ko xaaral kii génn nga dugg.
Ñoom loolu la ñuy bañ.
Léegi nag li ma jaaxal, ki muy wax ne dafay wut néew, xaw ma set néew.
saraxu Waaw, saraxi néew, waaw.
Te ki nga koy jiiñ moom doxoo ci caravane am ba gis mbooloo mu àndal mu yor pistolet wala jaas bu muy reyee six néew yi. Par contre yow la ñu jàppee ci sa mbooloo lu tolloog ci 77 personnes yu nga xamante ne ni avocat ba Maître El Hadji Diouf ma nga fee di leen layal naan pays de droit la ñu nekk. Nekk ci pays de droit kay moo tax fu ñu fekkee ñoo xamante ne nii dañu yore ay armes ba yore kii lacrymogène yu nga xam ne ni yow normalement war nañ la laaj sax fi nga ko jëlee. Kon kooku kay, ah man de bu dee ñuy wër néew lañ. Man ñooñu laa jàpp ni ñoom ñooy wër néew yi, wax fa dëgg Yàlla. Ndax kii nga koy jiiñ nii moom li mu xam mooy jiital ab mbooloowam, Fu mu dem taxaw wax fa programme Yee askan wi, mais bu waxul kenn xam Soo Sooy bu ñun dofuñu dina jàpp ñu, dofuñu dina jàpp ñu.
Mais moom tuddul kenn. Kan Njaay bari na jàmm ak njariñ fi. Aliou ngi fi. Keneen a ngi
Boo ciblé nit, fu mu romb nga attaqué ko. Bu wax dee am, moom ngay waxal. Te ba campagne bi dooree ba tey, sooy bu moom lay waxal. Li bon nag mooy boo waree wax li nga xamante ne ni moom nga yéene askanu Sénégal, buñ la ko laajee nga ne may ma 5 minutes yoo dul wax. Kooku ñàkk programme la ak ñàkk vision. Te li nga xam rek depuis ngay politique ba tey, bañ na ko ba wax na ko, nee na maa leen jiitu ci politique, maa leen dàq politique. Bu dee saay-saay, man maa leen ko gën a def. Kon Yooyu yëpp àggoon na ci.
Ah, loolu yëpp àggoon na ci. Déggal lii.
Loolu nag soo ko xamalee nit yi, nit yi dañuy, boo waxee yenn yi sax dañu naan yow attan nga def lii sax, après nga jiiñ ko Sénégalais yi.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf ma jigéen Alaaji Bart de, ba campagne bi dooree ba léegi lu bari mi ngi ma koy xamal ci digganteem ak Ousmane ak ñeneen ñu ni mel, di ay wax yu ñu seqoon ci suuf mu di ko wax. Dem na ba tudd keroog moo jàngal waa ji ni ñuy armé pistolet yooyu. Lu tax tey mu nëbbu turu ki sarax nar a saraxe juróom benn néew yi? Loolu question la, mais noo déggee waxam ji yow?
Waaw, Bart de, ni ma déggee waxam ji sànq, kii mi ngi wax itinéraire. Bart amut itinéraire.
Ah, loolu da nga ko mas a fenn.
Wóor na Yàlla Amu ko, amu am. Ñoom dañuy xëy rek di wëndee di xool waa ji fu mu ne, ñu nañ jéem a dem.
Coalition bu amul itinéraire foofu gis.
Billaay amuñu itinéraire.
Am nag Alaaji, dama la jox kàddu pour nga jàngat nga ñëw di Alaaji.
Wóor na Yàlla amuñu itinéraire.
Lu mat juróom benn nit ànd.
Dañuy bàyyi ba soo ko def fenn fa lañ bëggoon a dem, amuñu itinéraire. Xam nga programme nga leen di laaj.
Waaw.
Waroon ngaa dem nga ne leen seen itinéraire. Wóor na Yàlla amuñu itinéraire.
Waaw, moo tax ba ko laajee.
Xamuñu ko.
Waa kii nee na ministre de l'Intérieur laaj na ko.
Amuñu, du da ko bañ a wax de, da koo amut. Léegi nag il faut mu jéem a def ni programme wuñ yooyu ñoom.
Alaaj nag, wax dëgg Yàlla, directeur campagne ku ko am am nga itinéraire.
Wóor na Yàlla xamuñu fuñ jëm.
Ah.
Xamuñu fuñ jëm de, dañuy jékki-jékki rek nañ dem fee.
Te Grand Yoff lañ dem, gars yi dañ dem.
Billaay amuñu itinéraire.
Bu ñëwee fii ñu ne fii est-ce que du xat nañ jaar fële.
Amuñu itinéraire. Itinéraire ci boppam lañu amul. C'est que boo tax foo tourné mën ngaa dajeeg ñoom parce que
Waaw, bari.
Yow c'est que gis nga yéen, barki Yàlla bu ngeen fekkoon ñoom Bart yii dama jëm de, mais boo fekkoon ñoom Bart nu ñuy programmer seen affaire yi, nga xam ni ñii ay informel international amul.
Voilà, informel. Yow ñii day intellectuel, borom yi xam-xam.
Wóor na Yàlla.
Bart nekk maire. Ànd ak ñetti candidat yu demoon ci élection yi. Non
Wóor na Yàlla, kaay ma wax la, di nga gis ñu pare, Pastef defal la bilan.
Waaw.
Wax la liñ dépassé ci lii ak lii ak lii ak lii.
Waaw.
Yaa ngi dégg, defal la lépp, tegal la ko, mën la ko defal sur papier. Waaye ñoom Bart xamuñu lu ñuy def.
Waaw, nee na Amuñu xaalis.
Non, nee na jeexal nañ xaalis. Nee na jeexal nañ. Bi ko Pape ne léegi seen campagne bi mu ne ñun jeexal nañ.
Amuñu xaalis. Mu ne duñ def meeting de clôture sax.
Non, xam naa li ma la wax, wóor na Yàlla amuñu programme. Maanaam yooyu yëpp ci manque d'organisation la, dañoo organiser wut. Mën nga xam ni am nga 20 millions. Nga ne 20 millions yi ñii laa koy séddalee. Yaa ngi dégg, mais mën nañoo dépenser sax lu ëpp li gars yi dépensé. Waaye jox ñu foofu ñu jënd tiset, jox ñu kii ñu jënd lii, jox ñu lii ñu jënd, comprendre dañoo teel a dépensé xaalis ba mu jeex. Maanaam lañ waroon a def ci kii, xanaa xam nga boo amul programme.
Essence lañ ko duyee dem.
Non, boo amul programme. Dafa am ñoo xam ne bi ci lëndëm ak ñàkk programme bi, ñàkk organisation bi, ci la ñuy bànneexu. Maanaam tey bu ñu calculer woon ñoom li ñu ci def, bu ñu toogoon ku ne ne def nañ lii, bu ñu calculer woon mën na nekk xaalis bu bari, mais dañ naan xaalis bi fu mu jaar.
Si.
Comprendre?
Waaw.
Mën nañoo ñëw indi leen ay facture sandwich yoo xam ne facture sax réer na.
Sandwich.
Voilà, dañuy lekk di dañuy lool.
Waaw, dañuy.
Ah waaw, dafa mel am na fu ko Pape doon expliqué keroog, nee na bi ñu demee di lekk kii.
waaw. Kaldu baag yooyu yëpp.
Kaldu, waaw.
Kaldu ak yëpp.
Nee na bi ñu demee dañoo indil.
Moom dépense bi alaaji.
Ah, attention, ça dépend ci ni ñu leen koy facturer, kan moo ko yor. Nee na kaldu baa kel.
Kaldu cherul alaaji.
Kaldu baa kel.
Waaw, cherul kaldu baakel fa la affaire yi cherul.
Mën na cher. Waaw, ça dépend.
Alaaj nag kaldu tiir.
Léegi Bart jàmm ji ngeen gis Bart di woote nii.
Kon pare
Bart jàmm ji newut ci moom.
Du lii la pare.
Bart dañ koo désarmé. Léegi xam na ni amatuti arme, moo tax muy ràcc ci jàmm.
Alaaji, kuy wut jàmm di nga ne
Arme yañ jël, waaye da nga may dégg, dafa yorati arme. Bart arme ya taxoon mu am fit di. Arme biñ ko désarmé, jël arme yi. Arme ya nga gis ñu juug ko fële ca Ndar. Dajale ko muy pompe kii yeeg kii mu yoroon ak Lacrymogène yeeg yooyu mu yoroon moo nekkoon fitu Bart.
Lacrymogène.
Léegi nag dafa jaaxle, moo tax muy wax jàmm naan.
Jaaxle.
Naan waaw, bu kenn xeex, bu kenn def nii. Barki démb Njaay yaa wax ne ku ma def nii mag ñu jënd say arme, nga naan bu kenn xeex, bu kenn def nii, ñun ñëpp jàmm. Maa ngi wax ñëpp.
Waaye nee na woon pare na.
Gars yi dañoo bëgg a këpp yelwaan gi. Fi mu toll nii moom ci jëm boppam la mu préparé woon yëpp dafa lajj. Parce que amatut arme. Barthélemy xam ngeen ko.
Am du la.
Non, bu fekkee ne fetal a tax ma am fit.
Waaw.
Fetal a tax.
Mais est-ce que nangu nañ ko? Parce que Ousmane Sonko keroog bi mu annoncé ni wax ay affaire arme.
Waaw.
Ginnaaw bi est-ce que jëlaat nañ fi dara?
Ah, en tout cas daal jël nañ seen arme yi.
Mooy garde corps.
Xam nga garde yooyu nga xam ne Te tamit ne garde ya nekkatuñ fa, kan mooy recruter?
Nervi.
Yow fi mu doon ñañ jotoon recruter jàpp nañ koo woo ñu ne la saa sa coalition moom wóorut, foo jëlee ci koo recruter. Léegi fi mu toll nii dañ ko désarmé. Donc lii nag lu baax la.
Léegi annoncé nañu ay saraxu néew, am na candidat bu koy
Waaw, xam nga loolu moom ñi ngi ko séentu woon ci ñi nga xam, parce que bu fekkee ne ki la koy ñëw di la ko wax mooy ki nga xam ne fu mu mës a romb deret jaa ngay wal wal wali moo ñëw daal. Yow jaar nga Jurbel ñu wutali hôpital yi, nga jaar Mbàkke ñu dem ci hôpital yi, nga jaar Ndar ña nga ca hôpital yi.
Louga.
Foo jaar muy Louga ña nga ca hôpital yi, foo jaar ña nga ca hôpital ya. Ba noppi nga ñëw di ñuy wax ne yow yaa ñuy annoncé naan ñu ay saraxu néew. Yow kay wax dëgg fa Yàlla, bés bu say mbir dakkee rek xelu nit ñi dal. Du dëgg?
Wallaay.
Waaw, fi mu toll nii moom loolu mooy li nga xam ne mooy mbir mi.
Ah, doy na waar de.
Waaw.
Doy na waar.
Donc en tout cas daal.